Ci jëmmi jamono amoon na benn histoire bu doy waar lool bu xewoon ci benn dëkku village ci jamonoy ñoom maam. Histoire bi nekk histoire bu doy waar lool. Ki nga xam ni moom moo di Fatima ak boroom këram ñoom ñoo ko dund. Ci ginnaaw bi nga xamante ni Yàlla may na leen ay tuut tànk yu sell lool. Kenn ki mu ngi tudd Ibrahima, ki ci tudd Tes tamitam daal di tudd Soyibu. Soyibu nag moom la mujj am, waaye bi mu ko amee histoire bu doy waar lool moom moo ca daal di am. Ci jamono jooju nag moom Fatima moom itam daal di nekk di dund ak njabootam, waaye moom Fatima nekk ku neex baat lool. Fu muy wayee da nga koy romb ci waañ wi sax nga dégg ni muy wayee, mu baat bi neex lool. Boo ko rombee doo fa tal sax du fa jóge, da ngay xaar ba mu daaneel rek nga continuer di dem. Ca jamono jooju nag ci la Fatima daal di ëmb ki nga xam ni moom moo di Soyibu. Ca jamono ji nga ko ëmbee nag ci la histoire bi yëpp daal di commencé.
Ibu, Ibu, Ibu.
Waa yaay, maa ngi nii ci ginnaaw kër gi, xaaral ma ñëw.
Te xaar ma si sa rakk ji ma dem te ñëw. Si wana wi laa bëgg a dem te ñëw wax si.
Sa jamono jooju sa nag ki nga xam ni moom mooy Ibu daal di ñëwee ci doom ji di fi xaar yaayam. Moom Ibu nag nekk xale bu am xel lool. Ba mu ñëwee gis rakkam ji, yaayam jëlul paaka ak bantu bale takk ko teg ko ci wetam, mu ne xaaral ma dem ci waañ wa daal di wut foofu noonu paaka, wut tamit bantu bale ñëw tegal ko. Ba muy dem sa fa nga xam ne mooy ca waañ wa rek. Sa jamono jooju bi nga xamante ni nitu guddi gi daan nay séen ki nga xamante ni mooy Ibbu mu jëm ca waañ wa di wut paaka, sa la ko daal di séenee. Ba mu ko séenee mu ne xaaral, kii daal xale la, yomb naa nax. Sa la daal di wutee ay lëppaa lëpp, daal di suppeeku lu mel ni ab genre këll. Sa la ko nag daal ko fay sànnee, lëppaa lëpp yi daal di naaw. Si la ko Ibbu daal di séenee génn si waañ wi rek daal di topp li nga xam ne moom mooy lëppaa lëpp yi. Mu topp lëppaa lëpp yi di dàqee ak ñoom. Ci jamono ji nga xamante ni si Ibbu mu ngi dàqante ak lëppaa lëpp yi, moom nitu guddi gi nag si la daal di ñëwee rek daal di jël xale bi. Si la ko daal di koy jël daal di koy yóbbu ca këram. Moom Ibbu nag si la ko yaayam séenee muy dàqanteeg lëppaa lëpp yi.
Ibu, Ibu, demal ca xale ba te nga bàyyi lëppaa lëpp yi. Lu ngay def nii mooy lan?
Yaay, yaay, sooy bu nekku fi de, daa mel ni dox na ba dem.
Sama ndey, Ibu, xale du dox. Xale nu muy doxee nga naa ma xale bi daa dox. Ku sàcc sama doom ji, waay, ku sàcc sama doom ji. Ah, dëkk bi génn si leen.
Nag ki nga xam ne moom mooy chef de village bi, bañ ko ko waxee mu daal di woo waa dëkk bi yépp, woo jigéeni dëkk bi yépp. Ba ñu ñëwee mu daal di xool ñi nga xam ni am nañ ci doom. Bi mu xoolee gisul ki nga xam ni moom mooy Soyibu moomee, moom mi nga xam ni nitu guddi bi daal na koy yóbbu àll ba. Ca la nag ki nga xam ni mooy chef de village bi daal di jëlee dogal ni yéen ñépp dama bëgg yéen góori dëkk bi ci nu mu gën a gaawee ñu daal di dem wëri ji xale boobu noonu, ndax xale boobu noonu dañ ko war a gis. Si la nag ki nga xamante moo dugg ci àll bi di ko wër, ba mu jekki saay rek dégg xale bi di yuuxu ci digg àll bi. Mu daan ni waaw, am na kuy yuuxu fii de. Ba mu ñëwee mu daal di dugg sa biir gis femme bi, ndeke moom moo ko jël muy nitu guddi boobee. Ba mu ñëwee sa la commencé daal di soppalikoo. Ba mu ko séenee moom nag mu daal di jaaxle lool, fu ne mu jëm fa, xamatul nu muy def. Moom nitu guddi gi mu daal ni xaaral, si la daal di gaaw daal di soppeeku comme ni nga xamante ni noonu la yaayu xale bi mel, ngir bëgg a jël xale bi rek daal koy lekk. Moom nitu guddi gi nag moom mu ngi commencé tiit, xamatul nu muy def, mu daal di jaaxle lool ndax xam na ni def na ba pare, waaye loolu noonu mënu see génnee noonu. Ca jamono jooju ca la nag ki nga xam ne mooy waa ji, ba mu ñëwee ca la ko yóbboo ca yaayu xale bi, daat koy gisee mu nuroog moom.
Yow yaa sàcc sama doom. Man nga nuroog man, yow yaa sàcc sama doom. Yow lan moo tax nga ñëw fekk sama doom tege nga sàcc? Waaye yow, mais waa yow sama xarit nga. Yow ay seex lañ man ak yow. Yow yaa ma xamul rek. Man kii sama doom la de. Yow kii du sa doom. Yow da ngaa jaawale de. Yow noo def ban sàcc sa doom? Man kii sama doom la, man maa ko sukk jur. Man ak yow ay seex lañ woon bu yàgg. Yow bu yàgg leen doonoon ay
Xale bi tamit continuer di jooy rek. Waa dëkk bi yépp daal di jaaxle, ñoom itam ñu continuer di werante.
Man dama waaru wala damay bëgg a jommi. Yow sàcc nga, fenkat nga. Yow sama doom ji maa ko sukk jur ci farata si Yàlla ak sunnas Muhammad. Ko juróon du nekk di jooy. Jox ma sama doom ci lu gaaw. Waa dëkk bi dimbali leen ma mu jox ma sama doom. Ay waay. Mais yow yaa tax sama doom. Waaye kii man sama doom la. Yow kay yaa war a bàyyi sama doom ji. Man mii maa ko jur, yow juróo ko.
Ca noonu nga gis moom nitu guddi gi di taytaylu rek, lépp lu ñu wax rek ngir mu jox ko doom ji, moom mu ngi taytaylu. Waajuru xale bi ñoom ñaar ñépp, ñoom ñaar ñu daal di jaaxle lool. Kenn ku ci nekk xamul problème bi nan lañ koy àttee.
Te bu dee yaa moom doom ji, tey dina leer. Juróo su ko jur, waajoo bay jur, amoo doom di sàcc doomi jàmbur. Yow de tey yaa fekk sama doom mu tëdd, nga jël ko yóbbu ko. Yow man ak yow li tax ñu niroo ay seex lañ woon. Yow yaa xamul léegi, yaa fàtte, waaye da ngay laaj. Man maag yow ay seex lañ woon. Man nag damaa réeroon. Waaw, damaa réeroon moo tax. Waaye kii moom sama doom la, man maa ko jur. Yow man maa ko jur, te bàyyi nga bàyyi sama doom ji nag. Yow soxna si dangaa jaawale de. Kii sama doom la, kii di sa doom, sama doom la kay.
Yow fan nga sàccee xale bi? Xale bii sama doom la, maa ko jur ci farata si Yàlla ak sunnas Muhammad. Jox ma sama doom ci lu mu gën a gaawee. Yow yaa mën a sàcc, yow yaa mën a fen ak ma.
Na jooju nag am na rab woo xam ni ca dëkk ba la dëkk, ca la daal di wàccee, mu dim picc. Mu daan ni leen di wax nii ak ñoom, daan ni leen: yéen de ñu ngi leen di gis ngeen di werante rek. Xale bii nag mu ngi jooy rek te yërëmoo leen ko, te lii dañ ko bëgg a àtte ci lu gaaw.
Leen def ba àtte ko nag mooy garab gi ci digg penc mi. Boo leen ci demee ne leen wax kan moo moom doom ji ci ñaar ñii. Yërëm leen xale bi waaye jooy yi metti na torop. Ak ndax nangu ngeen li ma wax nii? Ndax nangu ngeen ko?
Ah, man de nangu naa. Waa, nangu naa loolu. Man mii te nangu naa, man nangu naa.
Waaw, man mii di papay xale bi de nangu naa loolu, nangu naa ko. Nañ def loolu moo gën.
Leen picc mi xamalee ni leen garab gi ci digg penc mi de, ñoom maam ci lañ daan àttee bépp lu doonul woon dëgg si di nga xamante ni mooy si dëkk bi. Tey nag buñ demee ba nga xam ni coow am na fi, mu ub seen bopp yéen ñépp, garab gii ngeen di gis ci digg penc mi mën na leen a àttee. Ca la ñu daal di ñëwee ca garab ga nag.
Noppi leen, ñoom ñaar ñii mën naa leen a àtte ci lu gaaw. Waaw, ndax nag ku ci moom doom ji, ku ci nekk tey lay leer, ku ko ci moomut tey lay leer. Yow nag nee nga yaa moom doom ji, danoo bëgg nga noppiloo ko ci 2 minute. Soo ko noppiloo ci 2 minute yi ñu la may, yaa moom doom ji. Soo ko ci noppiloowut, dangay joxe doom ji, kii moom itam nax ko. Su ko noppiloo ci 2 minute yi ñu ko may, na la leer ni moo moom doom ji, yow moomoo doom ji, kon danga koo sàcc. Nañu def noonu.
Man de nangu naa loolu. Waaw, nangu naa, nañ def loolu. Man mi de bañuma loolu, nangu naa ko de. Ginnaaw ki nga xamante ni sëggul jurul moo nangu, sàkkantuma ak man mii nga xam ne maa jur doom ji.
Léegi loolu leer na, dañuy daal di commencé nag, ñu xool ba xam kan moo moom doom ji. Noppi leen, noppi leen, noppi leen. Yow liñ la mayoon ci ay waxtu jeex na.
Yow, boobu ba léegi xale bi mu ngi jooy ci 2 waxtu yéen la mayoon. Jëlal xale bi nga jox ko kii, ñu xool ba xam moo ko jur wala juru ko. Lépp lum ci manti doon, ci dëgg lañ koy àtte. Ak dégloo nag, déglu leen.
Sama doom, sama soppe, dunda mata jooyo, moom lay ñaan doom dundal. Boo dundee ba mu liggéey, feral say rangoñ. Sama doom, sama soppe, dunda mata ñaan, moom lay ñaan doom dundal. Boo dundee ba mu liggéey, feral say rangoñ.
Yow soxna si, kon yow moomoo doom ji, yow dangaa sàcc doom ji. Yow nag, xam naa lépp, dama laa bàyyi ci biir. Waaw, yow mii la ñoom maam génne woon nga dem sa àll ba. Yow tey laa lay toroxal ci digg dëkk bi, wan waa dëkk bi yow yaay kan.
Ci la ko nag garab gi daat koy soppee muy garabu cosaan boo xam ni sa digg dëkk ba la nekkoon, moo leen mujj daat leen di àttee. Day wax ni ko: yow de nitu guddi nga, ñoom maam sax dañ laa génne woon, yow nag yàgg nga koo def ci dëkk bi, ma lay suturaal, waaye tey dama lay xaawi sutura. Ci la waa dëkk bépp daa di jommee, daa di waaru, ñépp daa di dar seen gimiñ, jommi lool. Chef de village bi moom itam daat koy jël, daat koy tëj fu lëndëm lool, ni ko: yewkat dootoo génne. Lii mooy wane nag ni mbokk yi, lépp lu maam doon def bu njëkk ba léegi nii dañ ko war di continuer di def. Muy xale bu juddoo, da nga war a jël bantu bale ak lii nga xamante ni si moom mooy ab paaka, comme ni ko mag ñi daan defee, nga takk ko teg ko ca wetam, ndax loolu aada ak cosaan la lu fi maam yi bàyyi. Boo xamul mbir na mu demee, dangay laaj nan la demee. Di wax ni ngeen continuer di wéy di abonné, activer seeni cloche de notification. Ñun ak yéen ak yeneen histoire yu am solo lool. Di wax ni nag ngeen amee vidéo bi, like ko, dina ma jàppale lool ci sama ay histoire, nit yi di ko mën di gis. Ku ne ak li la Yàlla may, Yàlla may ko mu aay ci fajum wolof lool. Seex Baara Amina, borom teew mu teew, nekkee fële ca Touba Daaru Xuddoos, ci 30 Serigne Seex Bombale bi, marché Jeewal bi. Boo foo demee di nga ko fa fekk. Yàlla baaxal ko, may ko ci fajum wolof lool, ci lu mel ni estomac. Yow mi nga xam ni daf la sonal lool, boo lekkee lu weex mu sonal la lool, Seex Baara Amina daf koy faj ci 7 jours. Seex Baara Amina, yow mi nga xamante ni si da nga yor hémorroïde mu nekk bi nëbbu, sonal la lool, daf koy faj ci 3 jours. Yow mi nga xam ne da nga yor bu feeñ mu sonal la, nekk picc di xeli deret, loolu am na benn produit bu mu lay jox nga ko cay diw, 7 jours nga daal di tàggoog moom. Yow mi yor bu ñu opéré, daf koy faj ci 14 jours, maanaam 14 fan. Daf koy faj ci lu gaaw. Tension, diabète bi nga xam ni daf la sonal, moo xam dañ la bàyyiloo suukar, boo ñëwee ci moom 7 jours rek nga daal di tàggoog moom. Seex Baara Amina ay lool ci tànk yu metti, rab bi nga xam ni dafa sonal jaamu Yàlla yi lool, sonal nit yi ci lu bari lool. Yow mi nga xam ne danga koy daanu, soo dikkee mu dindil la ko ci lu gaaw a gaaw. Seex Baara Amina, contacté leen ko ci numéro bi ci mu gaaw lool: 77 879 83 22, 78 441 57 95, 441 57 95. Seex Baara Amina nekk ku Yàlla baaxal te may ko ci fajum wolof lool.